Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Gara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yoonaa xaalis fekk ba fekk xaalis tel tel ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Jërëjëf mbokk internet di Kewel Info, amaan mbégte, contentement bu baax a baax, di leen nuyu, di leen ziar. Tey ñu ngi Pikine, jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Pape Sarr, fas yéene waxtaan ak moom lu yaatoo yaatu si diggante combat bi nga xamante ni fan yëpp gaa ngi koy dégg, dox si diggante Ama Baldé ak Bombardier. Laataa ñuy dugg si waxtaan bi, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ak mbokk téléspectateurs yi, ñu doog a xuus waxtaan. Pape Sarr, maa ngi leen nuyu, di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu équipe bu Kewel Info yëpp, di ko di ji di teg ci nuyoo bi suma frère Ndiaye. Ma gis liggéey bi muy liggéey, di ko rafetlu bu baax. Mu ngi taxawal ay combat yu neex, di génne ay xale tamit. Loolu dañ ci rafetlu bu baax, di ko encourager, di ko féliciter, di féliciter waat suma frère Jamaïcain moom it ak Petit. Waaw, ñooñu moom samay frère lañu nekk ci làmb ji. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di wax Petit fi mu teg tànkam foofu la, bu ko teggi. Jamaïcain tamit noonu, ak waa Jàmbaar Production, ñoom ñëpp, ñoom it ñu ngi def lu rafet ci làmb daal. Ñoom maa ngi leen di ak bépp promoteur boo xamante ne tey xam nga yaa ngi taxawal ay combat, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu tey Pikine bi ma nekk nii, di nuyu fii ma nekk fii muy suma jigéen ñi fii laay naanee café essence tali bu mag fii. Waaw, xam nga, di nuyu waa essence tali bu mag bi yëpp, di nuyu suñu yaay Yacine Doucouré ak doomam Khadim Diagne, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu suma frère mu ngi ba Torino, ñu koy wax Abou Fall Mbay Tos. Ñooñu maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Boston, Boston borom diaspora bi, doomu borom Kër Massar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, kooku may taxaw la. Di nuyu bu baax Cheikh Fall, di suma turandoo doom, ak ñoom Amady Mari, Kéba Kanté, Birane Ndour, Maxu Suba Teel, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Pikine yëpp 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 yëpp, xam nga, di nuyu Nourou laa. Waaw, Jamil Nourou laa, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, moom it ku may taxaw la. Ngeen baal ma ci publicité bi, xam nga dama bëgg sax mu liggéey ak Ndiaye. Waaw, parce que ay jus yu baax lay defar, mu ngi fii, ñëpp gis ne xamante nañ ko këccëb. Bëgg naa mu ñëw jàpp ci journée Ndiaye yi moom it. Xam nga doomu Sénégal la, ma bëgg Sénégal yëpp jàppale ko. Nourou laa Jamil, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Pikine waa yëpp, mbër yu nekk ci Pikine yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu suma waa kër yëpp. Aha.
Macha Allah, am na solo. Macha Allah, am na solo. Mais dafa am loo xam ne tamit dinañ la ko laaj. Polémique bi dox si diggante temps yi Balla Gaye numéro 2 ak Lac de Guiers. Balla Gaye tontu na Lac de Guiers, Lac de Guiers génn naa na tontaat Balla Gaye. Ñoom ñaar seen diggante, Pape Sarr, naka nga ko jàngatee ak lan moo xew?
Waaw, di ci wax rek, yàlla na ci jàmm am. Xam naa ne jàmm rek moo ci am. Comprendre nga, est-ce que xam nga accident làmmiñ tamit day am. Waaw, non, du ma wax turu kenn, mais xam nga ñëpp xam nañ ni Balla Gaye ak Lac de Guiers ay mag ak rakk lañu, ay frère lañu. Comprendre nga, bu nekkee daa am lu nekk ci suuf, ñuy wax ci suuf, nañu dem ay kilifa taxaw xool nu ñu lu rafet ñu koy waxee. Comprendre nga, est-ce que xam nga, di wax ni nañu fàttaliku bi ñuy bootante ñoom ñaar Demba Diop, loolu neexoon na trop. Comprendre nga, buñ ko yàq. Xam nga, Balla Gaye nit ku baax la, Lac de Guiers tamit xam nga nit ku baax la, ñoo bokk ndey ak baay. Yaa ngi may dégg, que ay frère lañu. Seetaan naa léegi léegi sorti Lac de Guiers bi. Comprendre nga ne man jàmm laa ko yéene, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Comprendre nga, Maa ngi ñaan daal bu nekkee dafa am benn lëj-lëj bu ci am, Yàlla na ko Yàlla saafara ba ñu nekkaat seen jàmm. Di waxaat tamit suñu papa Gaston Mbengue ak Ama Baldé. Comprendre nga, est-ce que xam nga Ama, Gaston sa papa la, Gaston tamit Ama sa doom la.
Mais baata tontu la rek nag, Pape Sarr tamit.
Loolu noonu, xam nga man, xam nga, waaw, Gaston papam la, Ama pa Gaston tamit, comprendre nga, Ama sa doom la. Xam nga tey ñoom bi ñuy signanteeg ñoom ñaar contrat ak Malick Niang, kenn yëgul. Keroog bi affaire bi amee, ay journalistes ñëw sama gàlle pour ma ñëw wax ci, dam leen dàq ci biti parce que dañ maa yab. Dañoo war a dem ci Jules Balde wala ñu dem ci Ama Baldé poser ko question. Dégg nga, bi Ama Baldé di sëkk ak Gaston Mbengue, man xaw ma lu nekk ci contrat bi. Kon kenn warul ñëw ci man di ma ci loolu. Moo tax sax ma wax si du dëgg. Voilà, dañoo ñëw ci man pour ma ñëw pour tontu Gaston Mbengue. Pour lan may tontu Gaston? Pour ma indi ay wax yooyu du dëgg. Waaw, suba bu ñuy jubóoyee ñoom ñaar wala jàmm am seen diggante, man dinaa génnaat di wax. Yaa ngi may dégg? Est-ce que ma si wax noonu, ki may wax noonu xam na boppam. Su amee lu muy posé diggante Zil Ama Baldé ak Gaston Mbengue, na dem ci Jules Balde wala mu dem ci Ama Baldé wala mu dem ci Gaston wala Makan, mu dem posé ko question. Man bi Ama Baldé di jëflante Gaston, man fekkewu ma, xaw ma lu contrat ñëwee. Kii nga ne yore may naa la 10 millions yooyu noonu, man xaw ma ci dara. Du dëgg. Loolu la quoi. May wax nañu bàyyi yooyu. Gis nga ay coow bu amee, xam nga, comme ni ngay def nii, ñu ñëw xool nu si jàmm di amee, moo gën ñu siy ñëw di la ci laaj, di la ci indil ay fitna. Voilà.
Bu la woo
Bu ma ci woo te lu des sama dund dootuma jëlati interview li des sama dund, parce que yeekatu fitna la. Waaw, loolu kay dam wax naa ko suñu buntu kër, nee naa ko lu des sama dund laa la wax, dootoo ma jëlati. Wax naa ko parce que man du yow yaa may jaxase ak Gaston wala yow yaa may jaxase ak Ama Baldé. Man bi Gaston di jëflante ak Ama Baldé, xaw ma lu nekk ci contrat, fekkeewu ma, yëguma, tinuma. Kon du man maay ñëw di jëkkat sama micro di xas Gaston Mbengue. Du dëgg. Suñu papa la te lu mu bon bon kilifa la. Du dëgg. Am na lu mu def ci làmb. Ama Baldé tamit suma frère la boo xamante ne tey amul benn problème. Xam nga, mun naa la ne xale bu gën a yaru Pikine ci mbër yi ci la bokk, si ñi gën a yaru, muy Ama, muy Boy Niang, muy Eumeu Sène, muy Sokh, muy Bac Seras, muy mbër Pikine yëpp, ñëpp a ma jox cër. Du dëgg. Kon du amul benn baat boo xamante ne rek loo xamante ne dama koy wax mu leen di gaañ, du ma ko def. Mais nañu moytu yooyu. Su problème amee, nañu xool ñi nga xamante ne tey ñooy papay mbër yi ak seen yaay, wala mbër bi nga xamante ne moo fekkee contrat bi ak ku ko fekkee, nga dem dégg ko micro mu wax si. Man fekkeewu ma fi Ama Baldé Malick Niang fi ñuy bindee contrat, fekkeewu ma fi ko Gaston di lebalee wala Ama Baldé di ko lebalee. Kon su ma siy wax, damay wax loo xamante ne lu ma leer la. Du dëgg. Moom journaliste bi warul ñëw ba sama kër naan ma: "Ah, dégg nga li Gaston Mbengue wax Ama Baldé?" Man déglu ma ko sax, mais na dem waxtaan ceeg ménagère am Abdou Bakhoum wala Gilles wala Gaston. Am na doom muy Makan, ñu dem posé ko, nga xool nag ñooñu am nañu fulla wala amuñu fulla. Xam nga, nañu bàyyi yooyu xamante ma. Xam nga, parce que am nga tey wax bal la quoi boo génnee te tollootuma foofu loo xamante ne tey nit defuma waxuma ma yëkkati sama mi ma taxaw ci site internet di ko yàq loo xamante ne teguma ko fenn. Gaston suñu papa la, ma koy ñaanal, xam nga, di ko wax ni Ama sa doom la, comprendre nga, na ngeen toog waxtaanaat. Parce que xam nga, maa ngi fàttaliku combat yu bëri Pikine moo ko tëgg, combat yu bëri boobu Ama sax judduwul. Ay ko ñu bëri moo leen tëggal combat fii Pikine.
Dégg nañ da doon tëggal Eumeu Sène ba pat.
Non, ñëpp ñu bëri moo leen tëggal. Wax dëgg Yàlla, muy koo xamante ne daal, xam nga, waaw, gàcce ngaalaama daal. Ama tamit ma xam nga ma koy conseil tamit, ku la ñëwati di la wax ci waxu Gaston Mbengue, xam nga, bu ci waxati, parce que sa papa la. Gaston tamit, man loolu laa koy conseil en tant que frère. Maa ngi koy ñaan, site internet bu la ñëwati di la dëkk micro sa diggante sa papa Gaston, ah, bu ci tontu dara. Ah waaw, bu ci wax dara. Man loolu rek laa koy conseil, bu ci wax dara. Xam nga, may fi ñu toll nii, loolu la ñu bëgg, lépp nekk benn. Parce que tey yooyu noonu tey yi ñuy waxante nii tey, am na ay booy yuy génn nii tey, buñ ko dañuy foog ni loolu rek mooy aduna, loolu la ñuy waxeek yooyu noonu. Moom laa ci conseil ñoom ñëpp, muy waa Géejawaay ak waa Parcelles ak ñoom ñëpp. May ñaan daal diggante Lac de Guiers ak Balla Gaye, xam nga, am na ay kilifa yu fa nekk, nañ toog waxtaan ak ñoom, ñu xam ne ñoom ñaar tey, xam nga, xëy na seytaane moo bëri doole rek.
Loolu la quoi, waaw.
Macha Allah, am na solo. Di jël di la jaajëfalaat bu baax a baax, di amaat kent contentement, parce que yow nit ku disponible nga. Nit du la woo ba nga taxam lu ko. Comme li nga wax rek, dañuy ñëw am lu ñu si kii tuuti, parce que gars yi dañu war a bàyyi xel loolu. Des fois nit bu ñu amee problème, nañ leen woo ñoom seen biir, ñi am problème ñu wax ak ñoom. Mais bu ñu bëgg buzz rek di woo Pape Sarr wala ñu woo keneen pour yàq diggante, loolu baaxul. Di la wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Waaw, di baalu ak ñëpp nag. Xam nga su fekkee li ma wax nii léegi léegi.
Zo Kana, Zo.
Way, Zo man demoon naa tribunal. Waaw, mooy biñ koy renvoyé, demoon naa, xaw ma nag fan la mujj. Waaw, bu soobee Yàlla moom dinañu def benn maas, ñun waa Pikine, dem seeti ko, taxaw ko. May ñaan daal président, maa ngi lay ñaan, xam nga, waaw, ñu bàyyi ko daal. Wax dëgg Yàlla, xam nga, muy loo xamante ne tamit lu ñu metti trop la, parce que Zo, lu xew fii Pikine day ñëw, di frère Jules Baldé Junior, dañoo bokk lu bëri, muy doomu Parcelle, mu am loo xamante ne tey mu ngi koy xeex biir Parcelle. Comprendre nga? Maa ngi ñaan nag waa Parcelle yëpp génn dem taxawu ko, moom Zo Kaana. Waaw, moom Zo Kaana, maa ngi koy man seetaan naa vidéo bi, seetaan naa vidéo bi. Xam nga, di ñaan daal waajooju tamit mu jotel, maa ngi koy ñaan mu bàyyi affaire yëpp, mu baal ko, ñu xam ni ñoo bokk Sénégal. Maa ngi ñaan président, di ñaan procureur bi nga xamante ne tey moo ko téye, maa ngi ñaan daal Yàlla na ko Yàlla def mu tëbaskee këram. Di wax nag waa Parcelle yëpp nañu génn taxaw ko, parce que tey moom drapeau Parcelle la yoroon. Comme tey li ma nekkee fii Pikine tey, man xam naa ne tey su ma amoon tolof tolof kenn du ko njëkk a Pikine. Man maa ngi ñaan képp kuy doomu Pikine, maa ngi la ciy woo, bépp jour bi muy taxaw, ñun ñëpp ñu def maas dem seeti ko. Waaw, dem taxaw ko, parce que suñu frère la. Te tey wax dëgg Yàlla mu ngi def lu rëy, mu ngi def lu rëy Parcelle. Waaw, maa ngi wax tey, waaw, bu mag di ndaanaan, di jàmbaar, di ba pare waxkatu dëgg la. Waaw, maa ngi leen di masawu nag ñi muy nekkal ci café gi foofu yëpp, seen kesk boobu, maa ngi leen di masawu, di leen di ma am na ko ma si doon dégganteel moom, ma benn waay bu nekk foofu moo si doon dégganteel, supporteru Eumeu Sène la. Bu Zokana waree taxaw, parce que jour boobu damaa biddanti, mu fekk ñu renvoyé ko. Mais maa ngi ñaan daal jour bi muy taxaw, maa ngi ciy woo waa Pikine, ñun ñu def maas, ñu ànd ak waa Parcelle taxaw suñu frère. Comprendre nga? Parce que tey mook ak Jules Baldé Junior ay mag ak rakk lañu, xam nga, ñoo bokk seen Casamance. Maa ngi ñaan daal Yàlla na ko Yàlla teggil natt bi mu ko teg daal. Xam nga, di rafetlu tamit, xam nga, sa teewaay, di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu Ibrahima Diop tamit, Kajoor Production, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, xam nga, di gërëm bu baax Kéba Kanté, maa ngi koy gërëm bu baax. Xam nga, moom laadum bu baax la ma jox ma tabaskee ko. Waaw, Kéba Kanté, waaw.
Jox na la xar.
Jox na ma xar yaa.
Pape instant yaa ngi sa loxo mi.
Maa ngi ñeenti xar. Birane Ndour jox na ma xar. Birane Ndour, Kéba Kanté, maire Yacine Doucouré ak Ibrahima Diop.
Doo may.
Waaw, ñeenti xar, boo ñëwee ma jox la benn. Maa ngi ñeenti xar, wax dëgg Yàlla. Waaw, dégg nga, xaru Eumeu Sène daal laay xaar, sama xar. Waaw, ak Ama Baldé Waaw, na xar yi ñëw.
Boy Niang.
Waaw.
Pape, set xar bëri na boobaa de.
Non, man kay set xar laa bëgg tabaski. Wax dëgg Yàlla, mention spéciale Kéba Kanté, moom it tamit ku may taxawu la, mook Birane Ndour. Suñu yaay Yacine Doucouré mu ngi fii. Wax dëgg Yàlla, soo taxawee nii di nga gis fii gétt xar la fi teg, néew di doole yëpp, chaque tabaski dina yëkkati xar jox la. Kon Pikine kooku dañ ko war a ñaanal Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam, mook doomam Xaadim Jaañ. Waaw, ñoom Mori, ñoom Touba, ñoom Maxa. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy fii sërif yi di ñëw la, mooy immeuble bi nekk nii tey sërif yi di ñëw. Kon maire boobu tey dafa jara ñaanal. Maa ngi wax tey Pikine waa yëpp di ko ñaanal, kuy julli na nga ko ñaanal, parce que mu ngi def lu baax. Korite noonu la koy defee, màggal Touba, xam nga Nimzaat noonu. Kon maire boobu, suñu yaay jooju tey, wax dëgg Yàlla, man de maa ngi lay ñaanal, Yàlla na la Yàlla taxawu, sàmm la, sàmm sa njaboot. Di nuyu bu baax a baax a baax Boston, moom laay tëjee. Boston borom diaspora yi, borom Kër Massar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, doomu ndey soq. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax Kéba Kanté, maa ngi koy gërëmaat bu baax. Ñoom ma ko suba teel Birane Ndour, xam nga, sama nit yooyu Lanjang tamit maa ngi koy nuyu, Ibou Si, Amat Sène, Xujja soxnaam Ama Baldé, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu suma yaay, suma xarit, suma lépp, muy Kumba Balde, maa ngi koy nuyu bu baax. Di ñaanal Pokola sama mbër, Pokola suma rakk. Waaw, dama koy tëggal ba pare faral ko, loolu moom.
Loolu risque la de.
Non, du risque.
Damay teg avance am ne ku ko bëgg na nga jël ba pare dama koy faral. Sa sama rakk la, sama loxo lañ ko teg, dégg nga. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko ndam. Waaw, Pokola maa ngi koy ñaanal bu baax, suma rakk la, ku ma jox cër la, ku ma bëgg la. Maa ngi koy ñaanal bu baax, di nuyu suma famille yëpp, ñoom Aliou Seras, Bayla, Muslim, Binta, Mayram Sarr. Waaw, suma rakk yëpp maa ngi leen di gërëm, jibéeri ñoom ñëpp. Wasalaam.
Macha Allah, am na solo. Pape Sarr la. Temps yi nag am na lu muy def, mais dañ ciy teg code. Am na si lu mu nekk, mais dañ ciy teg code. Di leen jox di daje ba beneen yoon ak keneen si incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.